Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu ngi leen di fay. Ñun de vraiment dañuy tombé. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar. Ñun de dañoo tombé si accident bi. Waaw, ñun dañoo tombé si accident bi, mu nekk accident bu doy war. Benn tata li suma, je crois que 44 moo jugee ñu ci kaw saaraan ci kaw taxi bi, te laale benn Jakarta mi ngi supporté woon benn waay. Bon, jak fi mu ko fëlee foofu la daanu. Waaw, Jakarta fi mu ko fëlee foofu la daanu. Bon, moom bon fa la yem. Waaw, léegi beneen waa ji mu supporté woon moom lonk na ko daw ak moom ba côté kii bi, impôt et domaine bi noonu. Waaw, juste ay 400 mètres daal, xam nga la ko diri quoi. Waaw, vraiment ni mu ko diree métti lool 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 lool. Xam nga, en plus que am na ay blessé. Waaw, am na ay blessé yoo xam ne leen fekkoon si trottoir bi. Bon, je crois que am na ay quatre blessés yoo xamante ne vraiment c'est grave. Waaw, xam nga vraiment doy na waar lool lool. Lii nii vraiment état war na si gën a mën a jël ay mesures. Xam nga, xool état oto yi, xam nga. Bon, man daal marqué naa si moom si li nga xamante ne laa teg sama bët ñaar. Waaw, sur le coup. Waaw, ñaar ñoo xam ñàkk nañ blessé moom évacué nañ leen hôpital. Waaw, mais waaw, blessé yi am na ay grave, ay xam naa tànk ak, mais grave na quoi, ay parce que ci côté trottoir bi ak benn moto trois roues. Xam nga loolu lépp accident bi, xam nga ci la bokk, dafa ñëw ravager leen ci côté trottoir. Vraiment grand doy na waar trop, métti na trop. Bon, nee nañ problème frein la nag. Waaw, parce que moom problème frein lay mën a doon, ndax fu mu mbëkkee ak fa mu taxawee problème frein lay mën a doon, ndax distance bi mu mbëkkee fa mu noonu taxaw ay 40 mètres doo ko taxaw. Kon donc problème frein la mën a doon. Waaw, mais mbëkk na Jakarta man bi, xam nga moom. Bon, chauffeur bi moom jamono ji xam naa bon su ma juumul daal, xam naa si loxo yoon lay war a nekk, mais chauffeur taxi moom dara dalu. Waaw, moom waaw, taxi bi moom yemul woon kenn quoi. Waaw, moom da koo tànc ba pare tel Jakarta bi. Xam naa nag booy Jakarta man bi daanu, xam nga mu jaar si kaw continuer lonk beneen waa ji mu supporté woon, diri ko à 400 mètres. Waaw, waaw, non, waaw, effectivement gaaw nañ. Bon, waaw, vraiment bon, gendarmerie tamit vraiment am nañ si ay taxawaay yu am solo, xam nga, ak sapeur, xam nga. Mais accident bi, xam nga, bon, ñoom foog ñu def seen constat, def seen liggéey, xam nga, foog mu xaw a jël temps tuuti quoi, mais amoon na embouteillage, mais gendarmerie géré na ko quoi. Bon, li waral loolu, bon, comportement ak tamit yàkkamti gu ëpp ak tamit ñàkk compréhension, xam nga, ak manque de discipline bi yëpp ñu ngi si. Xam nga, yooyu yëpp daal jàngat nañ ko si daal. Vraiment nit ñi war nañ xoolaat seen bopp, xam ne bakkan dafa fort, bakkan dafa fort. Waaw, blessure nga, xam nga koo xamante ni bon soutien de famille la woon, xam nga, nga ñëw bon dal si koom comme ça, vraiment métti na daal, métti na. Ok, merci.
Ci buntu faat bi oto def fi ay bêtises ba ñaari nit mën fee dee, ñu suuli leen comme ça. Loolu yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla réew mi mënu cee continuer. Nit ñi nañ ànd ak dal, nit ñi nañ ànd ak yar. Sénégal yi nañu discipliner seen bopp. Buñ ko deful suñu kaw lay këpp te kenn duñu fekk si. Bi ci des mooy il faut que l'autorité jël ay responsabilités. Moi, j'appelle solennellement le ministre de l'Intérieur ak son collègue des infrastructures pour que li xew ci Dakar fii tey, muy question wu Jakarta yi, les deux roues là, ñu xool nu ñu koy lijjantee. Mënuñu nekk ci réew moo xam ne capitale boo xam ne mais foo tourner moto yi 20 20 20. Booy dawal oto, sa karaw bopp bi, sa digg, sa fit bi lay nekk. Dañ lay romb gauche, di la romb droite, boo waxee ñu saaga la, jaaduwul. Ma wax ne il faut aussi avoir le courage de le pointer du doigt. Am nañu dugg ci activité moto yooyu tey ñoo xamante ni mais dëkkuñu ci réew mi, bitim réew lañ jóge, réew lu ñu wër ñëw di ko def fii, déglu sax wolof à la limite. Am na ñoo xam ne aussi suñu ay doom lañ, dëkk ci réew mi. Mais loolu yëpp kon lu ñu war a seetaan la. Mënuñu nekk ak ay moto yoo xam ne duñu sol casque. Dañ leen war a jàpp ñoom ñëpp, identifier leen déjà, mu am immatriculation. Ku ci def lu dul noonu, ñu xam ne yow la. Duñu sol casque. Des fois da ngay romb gis ñuy def ay sport, ay opération spontanée yooyu.
Alkaati yi di leen arrêté, ñuy waxtaan ak ñoom, ensuite ñu bàyyi leen ñu dem. Lépp ñëpp xam nañ loolu ni ñu ko tëggee ak li nga xam ne moo xew ci réew mi, xam nañ. Mais il faut que l'autorité prenne ses responsabilités, parce que nag bakkanu doomu aadama du ay caaxaan. Te lii yaakaar naa ne caaxaan kese la, mooy ay nit ñuy dee de manière banale, comme ay yamb, comme ay weñ. Mais loolu c'est incroyable, Sénégal rek la am.
Mbokk internet yi Feeling Dakar TV, yéen a ngi koy gis ci image yi, mu nekk accident bu grave bu daal di xew rek fi nga xam ni moo di ci VDN bi, côté Foire la daal di rek amee. Accident bi nag mu ngi impliqué ay moto ak benn Tata 44 ak benn taxi. Yéen a ngi gis taxi bi noonu dafa daal di rek mokoño ba daal di moko rumbo. Ci saase nag am na ñaari nit yoo xam ne rek jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Ñaar ñi nag ci moto bi la ñu nekkoon, kenn ki ab mécanicien la, kenn ki moo doon dawal li nga xam ne rek moo di moto bi. Gannaaw bi leen tata bi rek mbëkkee, dafa daal di kenn ki dafa daal di rek wàññeeku ci sur le coup, keneen ki dafa daal di duy rek lu toll ci 40 mètre, daal di koy bàyyi fi nga xam ne moo di foofu, daal di mujjee ñàkk bakkanam. Chauffeur bi nag daal di nañ koy jamono ji arrêté, daal di koy yóbbu ci gendarmerie bu Foire. Muy mel nag jamono ji fii daal accident bu métti la. Am na ñaar ñoo xam ne dañu sukkandikoo ci information yi nga xam ne rek daal dinañ ko jot, ay blessé grave lañ, ba daal di rek leen di mujjee rawale ca hôpital Roi Baudouin. Ambulance bi dem na léegi. Mu mel ni daal accident bu métti la bu daal di am fii ci Foire, ci côté passerelle bi rek la daal di amee. Muy mel ni daal benn tata moo daal di dal ci benn moto ba ñaar ñu jot cee ñàkk seen bakkan. Ñu daal di dem ay témoignage yoo xam ne fekk nañ mbir mi ni mu demee.
Mais nag waa ji léegi nag keneen ki
Mécanicien la. 44 bi la. Mais ñaar nit ñoo ci des. Ñu ci des mooy moom la ambulance bi yóbbu. Mais ñëpp ñëpp ay góor lañ.
Waaw, ay góor la. Mooy borom trois roues yi rek am keneen ku mu àndaloon quoi, ñaar ñu la mbëkk.
Ah, tata dafa mbëkk deux roues bi ba noppi diri kenn ki.
Dafa mbëkk deux roues yi, kooku dee, mu mbëkk taxi bi, taxi bële, taxi bi mu ngi foofu, mu mbëkk taxi bi, taxi bi tamit daan nar mu ñëwaat fekkaat beneen deux roues foofu, trois roues yi mu mbëkk. Ñooñu seen bopp yee toj quoi, yóbbu nañ leen fële, yóbbu nañ leen.
Waaw.
Waaw, léegi nag keneen ki nii ku nekkoon ci moto bi, ku mu ray ba pare moom la diri nii. Keneen
Ponk la.
Mécanicien la.
Moo taxaw ne.
Oto baa taxaw ne.
44 bi la.
44, waaw. Ci bokk kii.
Waaw.
Non, waa ji mu ngi gànn.
Waa ji mu ngi gànn.
Oh, métti na de.
Mais ki ci porté woon
Xaaral, xaaral,
Waaye kii am na
Kii dama naa nu mu jugee ci pont bi daal moom bari na, nu mu jugee ci pont bi moom dina quoi.
Nu mu ko commencé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.